Yawmal qiyaamati bu nu àggee ca jëyli muy ree kuy taalu beb jëyli di nga am bis ba ridwaana.
Sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant te man mii maa war a sant Yàlla bu baax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama rakk sama xarit di sëñ Habib, ndax nit ku nekk ak li nga moom, lii moom moo ko moom. Kon buñ tey bu ñëwee moo war a wax, moo war a jëf, moo war a leen, du ma si wax leen loo xam ne tey ji moom waxu ko ndax yëfam la. Ndax tarixa bi kat daa am nu muy doxee, ki nekk sa cër, te lii nag Alxuraan cëram la. Yàlla Yàlla guddal fanam, te ñu ngi koy ñaanal tamit mu ñu yàgg lool, mu yàgg lool di ko taxawee. Sëñ kii buuna, yow laay sant ndax daara ji yàggul, samay njaboot nga taxawee leen nii, sant naa di sant ñii nga àndal ñëpp. La ma la waxoon démb rek, maa leen man xanaa lu ma duggul, waaye lu ma duggal, lu ma dugg lu ma si ëppal soxna bi nga xam ne loolu man moo tax du ma dugg lu gaaw dugg si leen. Su ma doon man di damay def traite di jayaw, lu ma duggal dama si ëpp. Moo tax ma leen kër gee ma def sa jàkka ja, dama koy defar noonu ko bëggee ma defar ko. Bu nekkee ne kër gi may tabax sama gàncax, bu ko bëggee ñu dem ba foofu waa daara ji ñu def ko daara ju mag, démb laa leen ko wax. Kon nag loolu mu ngi des si yéen. Bu la neexee ñu dem kër ga bu subaa ngeen xool noo ko bëgg ma tabaxee leen ko, def ko daara ju mag. Boo neexee dem ci kër gi ma commencé def daara ju mag. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala.
Masha Allah, masha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Allahumma akhrijna min dhulumati al-jahli wal wahmi ila anwari al-ma'rifati wal ilmi wa min wuhuli ash-shahawat ila jannati al-qurbat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin as-sadiq al-wa'd al-amin. Alhamdulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jéggalu ci toogaay bu yàgg bi, waaye di nuyu Cheikh Ibrahim, sama mag, sama xarit, comme ni ma ko waxee, ñu bokk defandoo lépp fii ci Ndiassane. Macha Allah, muy kilifa, waaye kilifa gu mat kilifa la, ci fulla ak fayda it lay dox, ci lay yëngu, macha Allah. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi yépp. Laysa al birra an ta'tul buyuta min zuhuriha, walakin al birra an ta'tul buyuta min abwabiha. Bokkul ci mbaax ngay dugg ci kër di tëb miir wala di bët. Kër boo ciy dugg da ngay jaar ci bunt ba, te xamal nañ ma ni buntu kër gi mooy soxna Biige. Kon soxna Biige, ñu ngi lay nuyu di la wàcce sa wàccuwaay. Te nag nit ki li muy woote da koy nuru. Cheikh Ibrahima loolu nëbbu ko fenn ci ni buntu kër gi mooy soxna Biige, te sax loolooy li am, ndax yonent Yàlla Ibrahim ba mu ganajee Ismaayil dem fekk ko mu génn, mu fekk fa soxnaam, mu laaj ko ana sa borom kër, mu ni ko dem na ca àll ba, kañ lay ñëw? Ak xawma ko. Tontonteeg moom baat yu tegginewul, ganalewu ko, joxu ko mu naan. Ba yonent Yàlla Ibrahima di wëlbatiku di dem, dañu ko sa borom kër bu yëgsee nee ko buntu këram gii fii mu ko féetale baaxul, na ko soppi. Kon jigéen mooy buntu kër. Kon buñ nee soxna Ibrahima moo ba soxna Ibrahima muy soxna Biige mooy buntu kër gi, kon loolu wax ju wér la ju tegu ci dalil. Kon mooy yoon wi, mooy bunt bi. Kon soxna Biige, ñu ngi lay nuyu di la wàcce sa wàccuwaay, di la jox sa cër. Xam naa ni xamante nañu ci distance, dégg nga moom ma dégg la, mus naa ñëwit sa ngénte, defe naa taaw bala woon fële ca Géejawaay.
Kër fële fàtte naa ko sax de, fële Dakar la fële.
Ndakaaru, waaw. Quartier boobu defe naa ñoom Amet boor boobu lañ dëkk, Amet Alaaj Maam Grand Médine, est-ce que du Grand Médine la tudd foofu?
Mbaa
Ci parcelle.
Waa parcelle la woon.
Ci parcelle, waaw, parcelle la. Ñëwoon naa benn tudd.
Moustapha la woon, Moustapha.
Mi nga wokk, ñëwoon naa ci ngénte loolu. Boobaak léegi nag xam naa ni gaw ma ni gisante nañu. Ba kër gi nag sama kër la. Bi nga xamee ni Cheikh Ibrahim mi ngi nekk fii kër waajuram, kër El Hadj Moustapha Kounta, dañ fa daan ñëw bu baax, daan fa nekk guddi di fa waxtaan, di fa def suñuy yooyu bu koor musaana jot. Grand place def nañ ko fa ba tàyyi, di fa buloot comme niñ ko daan defee ba heure xaddu jot ñu tasaaroo. Ñëw nañ fa guddi, ñëw nañ fa bëccëg, heure bu nekk def nañ ko fa. Léegi nag xëy na jot gi yee ko mayee tootul ba demlante boobu ak dikkalante boobu xëy na rek taxatul noonu, waaye xol yi moom mi ngi gisee, ñu ngi daje it ci ay jotaay yoo xamante ni ñun ñoo ko bokk te réeroowuñ ci dara. Moom Cheikh Ibrahima jàppalu ma ko dara, moom it jàppalu ma dara lu dul lu baax. Ni ko sëñ Buuna waxee rek, ak dallu al xayri ka faa'ilihi, ki la tegtal ci lu baax dafa mel ni ki ko jëfe. Kon Cheikh Ibrahima bu ubbee lu toll ni ki daara ci biir këram ngir dundal Qur'an, kooka mel na ni moom ci boppam moo ko taxawee. Waaye bala ñuy sori dañuy nuyu kilifa yi toog ci suuf yépp. Sama mag Ahmed Mbaye bi ngi nii, ñoo bokk waajur ndax baayam ak sama baay la woon. Di nuyu Bekay Diouf, di nuyu Modou Mbaw, waaye di nuyu xale yi ak mbaax yi ñu wax ci ñun yépp te sax nekkul ci ñun. Xaadim Samba, Cheikh Bou, Sidi Cissé, waaye digle la jëfe ko. Dégg naa ci waxu sëñ Buuna mu mel ni ki nga xam ni mooy dunde Alxuraan di dundal Alxuraan, bu nit ñi ne ci jafe-jafe ak tiit ak di ragal ci seen dund ak seen départ ak seeni njaboot, ñoom seen xel day dal, day mel ni lépp a ngi seen loxo, doonte ñàkk dañoo ñàkk. Mel na ni ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Kon Alxuraan ku ci nekk rek sa xel dafa, sa xol day dal. Kon Cheikh Ibrahima bu la Yàlla manee te yombul, mu baaxee la nga mën a ubbi daara sa kër, ay njaboot, sa njabooti bopp di ci jàng, njabooti jàmbur di ci jàng, ngay dindi sa alalu bopp di fay ña cay jàngale. Loolu nag maqaama la. Dalika fadlullahi yutihi man yasha. Loolu nag ngëneelu Yàlla la, ku ko neex la koy jox, ñëpp mënuñu koo am. Kon yow bu la ko Yàlla joxee, santaatal bu baax a baax, nga xam ne am nga lu ñëpp bëgg te mënuñu cee jot, muy fonk Qur'an, muy liggéeyal Qur'an. Mébét bii nga am nag ci taxawal daara, bëgg a jël sa kër jagleel ko, def ko kërug daara, jël xale yii teg ko seen loxo ngir ñu bay seen wàll ci lislaam, bay seen wàll ci Qur'an. Ah, loolu de Yàlla na ko Yàlla sottal. Te bis bu sottee yow sa bopp di nga yëg ni def nga lu rëy ci lislaam. Ndax Qur'an moom Cheikh Bouna wax na ko, yomal qiyaam ñaar rekk lay taxawee ci doomu aadama bi, xojjatan laka aw xojjatan alayka. Mu doon taxaw layul la sa kanamu borom, ñaanal la ràmm ci sa kanamu borom, wala mu taxaw nekk sa contraire, lu baax lu nar a jëm sa kaw ci yow mu fàkk ko ni kii ku bon la woon, ku ma wanoon ginnaaw la, daf maa tëddu woon. Waaw, daf maa tëddu woon. Déglu ay caaxaan ak i musique moo ko gënaloon mu déglu ma. Waaw, jullit bi nag ñeent yi rek la yonent bi wax ne na ca nekk, bu mu dugg ca juróomeel ba: kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban aw mustamian wala takun al xaamisa fa tahlak. Ñeent yi rek nga am droit, yonent bi nee na mu nga doon ko. Fexee la doon borom xam-xam, wala ngay gëstu xam-xam, wala ngay déglu xam-xam, wala nga bëgg ñi nga xam ne ni dañuy yëngu ci wàllu xam-xam. Bul doon nag juróomeel ba, mooy doo borom xam-xam, sàkku woo ko, déglu woo ko, te bëggoo it ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam. Waaw, te Ahlul quran hum ahlullahi fil ard, loolu la yonent bi wax. Ñooñu quran ñooy ñooñu Yàlla ci kaw suuf. Kon Yàlla boole na la tey ci ay ñooñam, ndax sa kër gi xale yi tuuti ñi ngi fi nekk di fi yëkkati kalimatullah, te kàddu alquran mooy représentant Yàlla ci kaw suuf. Ku fonk Yàlla ku ne te fonk alquran, sa fonk du dëgg. Waaw, ku ne da ngaa bëgg Yàlla, da nga koy jaamu te bëgguloo alquran, sa bëgg Yàlla du des na te dëgguwul. Waaw, dëgguwul. Yusikumullahu fi awlaadikum, Yàlla da leen a dénk njaboot gi. Te première masuuliya ci sa doom mooy nga fexe mu xam kan mooy Yàlla. Te Yàlla mënoo koo xam te jàngoo alquran, mënu nekk, impossible.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ñaari xam-xam rekk am, bi ñuy jàng ak bi la Yàlla di jàngal. Waaw, bi ñuy jàngal nag, bi ñuy jàng nag moo la mën a yóbbu ci bi la Yàlla di jàngal, muy ilmu sharia. Kooku da nga koy jàng, ñu jàngal la ko ak xam-xamu àdduna. Ilmul xaqiqa nag mën a yegg ca Yàlla bay gis lu kenn dul gis, toog fii maag yow ñu toog fii nga seen fële loo xamante ne man mënuma koo seen. Loolu nag Yàllaa koy jàngal nit ki. Fattaqullah wa yuallimukumullah. Loolu nag da ngay jàng ilmul sharia, Yàlla jàngal la ilmul xaqiqa. Nee naa ilmul xaqiqa kenn du ko jàngale ci ay aliwa, mooy ñoom Cheikh Abdou Qadir Jeylaani yooyu li ñu yor duñ ko jàngale ci ay aliwa. Mën nañ laa wax nag yoon yi nga mën a tege ba Yàlla dimbale la nga egg ca loola. Mën nañ laa wan yoon ya ni la del wërd nangam, saa yoo jullee wërd nangam ak nangam, comme awraad yi nga xam ne moom la ñuy def: hasbunallahu wa ni'mal wakil, astaghfirullah alazim, la ilaha illallah malikul haqqul mubin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Waaw, bu ci ne ñun la dee ko wërd nangam boo jullee timis na nga def juróom-benni rakka nawaafil, am na loo ci war a tare looy ñaan. Boo tëddee ba guddi ñëpp nelaw na nga jóg def ñaari rakka tahajjud, am na loo ci war a wax ak loo war a ñaan. Bu yoor yooree na nga def nangam ak nangam, teg la ci yoon. Yoon boobu ñu lay teg nag mooy yegg ci dem ba Yàlla nag jàngal la nag yow.
Cey Allahu.
Waaw, ba Yàlla jàngal la. La yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil, mu ni sama jaam bi du deñ di bëgg maa jege, bëgg ma sopp ko ci def ay nawaafil. Parce que ci nawaafil la nit ñi di rawante, mais farata yi Yàlla teg ci yow kooku force la, boo ko defee mu fay la, nga ñàkk ko def mu duma la. Naafila nag Yàlla du ci duma kenn, comme que du ci duma kenn nag fa la nit ñi mën a rawante ci nawaafil. Ni ma ko waxee woon rek démb wala barki démb ca tafsir ba, kenn ku ci ne daa am lu mu war a defee ay nawaafil ak pour Yàlla bëgg ko. Man mi amul dara, samay nawaafil mën naa nekk julli, woor, wird, zikkar. Mais ki Yàlla dénk dara, naafila mooy def ak mbaax ci doomi Yàlla yi, ci jaam yi, ci afan, ci jaamu Yàlla yi. Waaw, yal na Yàlla jéggal ma kàddu googu ma may faral di rëcc di ko wax. Ci doomu aadama yi laay faral di bëgg di wax, voilà, ci doomu Yàlla yi loolu te doomu aadama laay bëgg di wax. Xam nga koor gi rek ak kii bi, Yàlla na ma ko Yàlla jéggal, def bii ma ñaari yoon nag ma di ko wax. Waaw, ci doomu aadama yi laa bëgg a wax. Waaw, Yàlla moom amul doom. Waaw, amul doom. Taala Allah. Waaw, ci jaami Yàlla yi ak doomi aadama yi, ki Yàlla dénk wërsëg naafilaam mooy loolu. Cheikh Ibrahima nag Yàlla boole na ko ci ñiy def nawaafil ci li ko Yàlla dénk, mu ngi ciy def naafilaam. Moo tax dama koy jox wax rek way ba nga xam moom Ibnu Durayd waxoon ni law kaana ahadun yarqa bi juudihi wa majdihi ila samaai lartaqa. Su fekkoon am na kenn koo xamante ni nii ak tabe mën na koo tax a yéeg ci kaw asamaan, kon moom dina yéeg ci kaw asamaan, ndax ak tabeem ak li muy def ci doomu aadama yi. Yaakaar naa bàyyi bu Jóob du ma bàyyi ma fen, moom wax na ko fii léegi ay teraangaam, ñëpp it wax nañ ko, dëkk bi it ñu ngi koy wax. Macha Allah, teraangaam mi ngi dem fépp. Bu koor jotee mi ngi joxe suukar yi, bu gàmmu jotee mi ngi joxe nag yi, di joxe ceeb, bu tabaski jotee mi ngi joxe xar yi. Ñi képp koo xam ne xam na it sa soxla, lu mu ca man dina ko ci def. Ku am tudd it bu ko fekkee mu nefi te yëg ko, nga ñëw wax ko sa bopp, dina yëkkati Alalam jox la baa mu jël xar teg sa loxo ni la demal nga tudd sa doom. Loolu moom maa ngi koy yëg bu baax ni mi ngi taxaw ci loolu, te loolu nag la doomu aadama bi di jariñ. Ndax te Yàlla, ndax da yonente bi dafa wax ni ki gënal Yàlla ci mbindeefam yi mooy ki nga xam ne mooy gën a jariñ doomu aadama yi. Waaw, mooy kiy jariñ doomu aadama yi. Waaw, kon mi ngi def loolu, yal na Yàlla fay ko, Yàlla yàggal taxawaayam, yokk suturaam, def barke ci moom, waaye def ko ci njabootam. Yéene ji mu am ci Qur'an, yal na Yàlla mottali ko, te bu ko taxawalee Yàlla jàppale yi, dooleel xale yi ba ñoom it ñu mën koo gérer bu baax, waaye man faa jariñ diine ji, man faa liggéeyal Qur'an, waaye mën a liggéeyal Cheikh Abou Mohamed Kunta, waaye liggéeyal it Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bi nga xam ne moom mooy wasilaam, nga xam ne lépp moom la.